Kon bu fekkente ne ni Ndey Mareem ak Leyti jëkkëram dañoo mànkoo pour jël Ibou Seyni duggal ko ci Sali, yow war nga maa sax mën a bañ le te nekkuma fi.
Yow nag yaa ngi mel ni ku ma xamul. Gis nga man Aïcha, problème mu jàmbur dama cee xaaju bay dugg. Li ngay wax dafa mel ni comme léegi léppoo ci man, parce que man xaw ma sax li ngay wax fu mu jógee.
War ngaa jéem a xam nag fi mu jóge. Xanaa déggoo li ma la wax, Ndey Mareem sa cousine ak Leyti jëkkëram ñoo jël Sali di ko boole, di maanaam di ko boole Ibou Seyni pour mu.
Ah, yow xanaa déggoo ma ba tey. Man problème mu jàmbur sama yoon nekk nga. Boo amee looy réglé Aïcha, nga daagu ba kër Nday Marème. Gis nga fii du kër Nday Marème, yaa ngi dégg? Yaa Ibou Sini, Ibou Sini góor góor la, du Nday Marème moo ko tànnal ki mu bëgg. Ibou Sini mooy xool ki mu bëgg dem ci moom, du Nday Marème. Yaa ngi dégg baax li ma lay wax?
Waaye yow umpale woo dara, yéen umpale wu leen nag Sali fa ay gaf ku rey ñaari jëkkër. Ah, xanaa kay ñetteel la bëgg. Sali mii nga xamante ne nii ku sëy ak moom dee, ku ko xam dee, ku ko jege feebar. Kon nag Ndey Mariam, yaa ngi dégg, ak Leyti jëkkëram waroon nañoo mën a def lu ne pour balaa jël Ibou Seyni di ko ci pis la. Xam ngeen ne Ibou Seyni bu bokkoon ak Ndey Mariam deret, mu wóor ko ne càmmiñam la, deret bi dagg ci moom day nàcc ci kee, du jël koo xamante ne dafa gaaf di rey ay nit mu ko ciy dugal.
Pare.
Leyti nag moom fémis see tax mu ànd ci.
Ma ne pare nga, Nday Marème dëkkul fii.
Pare.
Nday Marème dëkk boo soxlaa Nday Marème nga dem fekk këram, fii du kër Nday Marème, yaa ngi dégg?
Yoo xam nga lu ma lay yëgal?
Waxal.
Fimis seeg rambaaj ak naafiq ak waane.
Loo wax mu toll nii baax na. Boo amee looy wax daa nga ne ma ko Nday Marème ngeen jël seen problème te man ngeen
Léegi nag balaa ma kaa waxi Ndey Marème, dama lay àgg ci seen kër gi ba pare wax la li ma lay wax, génn ko. Xam nga lu ma lay wax balaa ma fee génn? Dangaa soxor, iñaan, iñañañi, bon.
Ba tey baax na.
Ndax bon a tax ngeen bëgg ma koo xañ, waaye nag xoolal, yéen a ngi ma bëgg a xañ Ibou Seyni, waaye mënu nekk. Sa cousine moom ma ngay kàmb kàmbal moom jëkkëram, yow nga di ko ci jàppale, waaye du ngeen gañe ndax man ngeen fii fekk.
Ma ne nga dem soo xaar Ibou Sini Jarul ngay àgg.
Yéen yéen a bon. Yéen yéen a bon.
Ibou Sini góor la, mooy bëgg moom, kenn du ko bëggal. Jarul ñu toll kenn bëggatul kenn, kenn sama yaay.
Bon Sali, waxtaan bi neex na, accueil bi rafet na, jekk na, macha Allah. Mais xam nga rek damay bañ ñu guddee te nit ñi xam nga rek bu ñu gisee góor ak jigéen ngi nekk ci nekk dañuy xalaat lu nekk, lu nekk seen xel xalaat ko. En plus, je vois aussi que tu n'es pas à l'aise, mais je te comprends d'après li ñu di wax yépp ci yow. Mais yooyu wax yu ñaaw rek la, soxor lañu rek, dañu eñaan. Donc bu leen déglu. Yonent bi ñu gëm, man ak yow, Yàlla ak yonent bi. Mais yonent bi suul na Khadija, suul na doomam Ibrahim. Est-ce que dafa ay gaaf? Non, c'est la volonté divine, mbiru Yàlla la, il faut ñu gëm ko. Te yonent boobu ñu gëm moo ñu enseigné, ñu wax ñu si benn hadis: laa yazaalul balaa bil muminina wal muminati fi nafsihi wa waladihi wa maalihi xataa yalqa Allahu wa ma alayhi xatiatun. Mu ne nattu du dañ ci jullit bu góor bi wala si jullit bu jigéen bi, soit Yàlla teg ko nattu ci boppam moom, soit ay feebar wala ay tolof tolof, wala mu teg ko ci doomam, wala boog sax xëy na jëkkëram, comme ni nga ko waxee, am ay jëkkër mu daa gaañu, wala mu teg ko ci alalam, comme ni ngay amee alal jëkk bu yàgg mu réer wala mu tàkk. Mais neen bu fekkee da nga ko muñ te Yàlla rek tax, nee na boo génnee àdduna ba dem suñu borom, da ngay ñëw rek ñu ubbi la àjjana nga dugg gratuitement, ngay dugg, kenn du la vérifier. Waaw, loolu yaakaar naa ni neex na du dëgg. Donc ma lay ñaan nga muñ, te sax li la dal, man mii di wax ak yow dal na ma. Man am naa jabar mu nekk xale bu ndaw, Yàlla dogal avant ma koy takk mu amoon cancer. Mais cancer boobu même famille sax xamuñu ko. May gi jóg ak moom di daanoog moom ci noonu ba Yàlla moom ko. Bi ko Yàlla moomee aussi amu ci woon doom. Moo bëgg nga gëm Yàlla te xam ne loolu mooy dogal.
Dégg naa bu baax li nga wax, waaye kaay du benn, ndax man ñaari yoon laa tënj. Sama jëkkër bu njëkk bi par accident la dee, ku mujj kii crise cardiaque moo ko rey. Waaye naqar ak mitit bi ma amoon ci ñaari dee yooyu metti woon na metti boo xam ne tiisoon na tiis boo xam ne ñaanalu ma ko Yàlla sax sama noon bi gën a màgg ci àdduna. Lu nekk dégg naa ko, Ju ne wax nañ ma ko, loo xalaat ci lu bon rek teg nañ ko ci sama der bi. Te waatal naa la bul woon Ndey Marème ak Leyti, tey jii duma ci génn. Loolu rek a tax boobu ba léegi ma am xel ñaar pour génn ak yow, ndax dama dem ba li nit ñi di wax ci man ma mujj ko gëm. Te wax dëgg Yàlla, bëgguma li dal sama ñaari jëkkër yi dee dal la, loolu rek la.
Ma yaakaar dégguloo li ma wax ba tey. Nee naa la man laay Maxtaar, lenn la laa gëm, lu Yàlla dogal ci man. Lépp lu ma yóotu jotuma ko, Yàlla joto dama du sama wërsëg. Waaye lépp lu ñëw si man, muy feebar, muy dee, muy leneen lu mënti nekk, li ma gëm mooy suñu borom moo ma koy teg. Nga def loolu sa xel, d'accord? Ok, kon maa ngi ñëw dem.
Da ngay dem ba toog.
Merci beaucoup et baal naa la muy dem. Allez, au revoir et du courage.
Ok, au revoir.
Ibu, lu mat 2 waxtu mu ngi fii ma toog, damaa toog bu bëgg a dee.
Mais kan moo la fi toogloo ak kan moo la xaarloo ak yow lan nga may toppee?
Waa Ibu, li ma lay toppee lenn la. Ibu, ñàkkuma kilifa de, te ñàkkuma fayda tamit. Mbëggeel Yàlla moo koy def ci nit. Yàlla moo def ma bëgg la te Yàlla tax ubbi sama xol bi dugal la ci. Du ngir taar, du ngir alal, dama la bëgg rek te Yàlla tax, te su ma sañoon doon sa jabar. Ibou Seyni, ubbil sa bët yi. Xam naa ne kenn rek nga bëgg, muy jigéen ju ay gaaf ji nga xam ne suul na ñaari jëkkër, te du sa xel de. Li ma wóor ba wóor mooy Ndey Mareem ak Leyti jëkkëram ñoo la ci dugal, waaye dangaa war a xam dara, dangaa bokkul ak ñoom. Te li may ressentir ñoom suñ ko doon ressentir, deret ji daw ci ñoom di daw ci yow, du ñu fekk koo xam ne ku mu sëyal nga dee ñu dugal la ci. Te man bëgguma nga dee.
Yow bi nga ma waxee say sentiment, dama la wax lu clair que ni entre toi et moi dara xajul suñu diggante, te dara nekkul encore une fois sama diggante ak yow. Arrête de me suivre. Man bu amee ku may bëgg, benn nit la. Nit kooku mooy kii ngay wax ni dafa aay gaaf, dafa rey ñaar yoon jëkkër, na ma ñetteel. Jaral na ma lu nekk si àdduna. Bu fekkee ne moom la, mën naa bokk ak moom bàmmeel wala na ma rey, jaral na ma ko. Est-ce que j'ai été clair? À bon entendeur, salut.
Yow yaa ma déggul ndax bëgguma toppanteeg yow yow mal xiyaam, te boo demee ma dem. Duma ko mën de bàyyi, duma bàyyi moom kay, dama ciy topp rek. Ibou Seyni mii ki da koo liggéey, lii talu ko, lii moom talu tayu ko, da koo liggéey. Ay pexe du jeex, samay pexe du mës a jeex ci àdduna.
Félicitations waay.
Merci.
Félicitations, yàlla na ngeen ko fête bay 50 ans.
Amiin, amiin waay.
Kontaan naa trop. Man moom ñaanal ma am jëkkër, su ma amee jëkkër ni yow rek laa bëgg a mel.
Yàlla na la ko Yàlla may jëkkër ju baax ju am njëriñ ju la àttan.
Te seex yi gaaw ñëw nag, man seex laa lay ñaanal.
Yow laay tuddee benn bi.
Rafet.
Chéri, mbaa ngeen ba suur?
Waaw, buuru kër ma ngo mën naa la waatal si Yàlla doo wujju yow.
Waatal.
Wujju moom.
Loo bëgg ma fay la.
Yii doo ko.
Ma ne bu ko waatul, man ma waat ko.
Eh.
Añ ngeen ba suur.
Eh, waxtaan nag sa waay.
Ah.
Am Lu ma dee.
Ah déet, toogal ni.
Yow moom.
Toogal nii jege.
Voilà, voilà, boo tëddee nelawal sa ginnaaw ba naan doo
Ah. Man yéen sama xarit de.
Leen de xam naa ko.
Dara du la doy.
Bu ko waxul it, ndey mbill ji wax ko. Dama ne
Yaa ma ko dee.
Na yem ci ñun.
Kese kenn du ko dégg.
Sama yimpaañ tànnal naa ma tasaar yi jaay naa ko ma ku ma gën jabar naa ma wax, ku ma gën jabar naa ma wax, na yem fii nag.
Kontaan naa. Xam nga lu ma lay xamal.
Jóge gi wax ci moom mii nii.
D'ailleurs sax woowal ma tata.
Waaw.
Ak ña fa nekk ñëpp ñu ñëw, parce que tey am naa discours bu extraordinaire bu ma war a wax.
Jeex Yaay sama xarit, boo ma yónnee rek
Fii laa koy waxee tey. Da nga bëgg a xam lan la, waaye di nga ko xam léegi. Woowal ma, na ñëpp ñëw. Na ñëpp ñëw.
Ah, loolu moom, loolu moom.
Mais ça va, yow ndekete yow ku la mbalaxal nga dem ah.
Kii jóge la def.
Attention, moo ko jaral, moo ko loolu du ko nekk lañ koy woyal de.
Waaw, lu ko jar ko jar.
Ku ma gën jabar naa ma wax, ku ma gën jabar naa ma wax.
Pare teel na.
Yow ma bu ko wax kenn yow.
Toog leen, yéen saa leen wóor naa ko, toog leen. Mais fii moom fi ka la tata at.
Waaw.
Bàyyi woo ko xale yi.
Ah, sama tante kay dafa naqari deret.
Ay ñoom sama goro yi.
Toogal, toogal.
Sama tante dafa naqari deret.
Voilà.
Mag buur la.
Ah.
Mesdames, mesdemoiselles, messieurs, votre attention s'il vous plaît. Parce que dama am discours bu extraordinaire bu mu leen war a annoncer. Et dama bëgg ngeen déglu ma ak xel bu baax, parce que li may wax daf ma mais balaa ma kaa wax, dama bëggoon yéen ñëpp ngeen laal bant, toucher du bois balaa seen cat dugg.
Ah, waa jàmm la.
Toucher du bois.
Voilà, toucher du bois.
Ñaari loxo sax.
Donc li may bëgg wax mooy leen, Layti, Ndeye Marème, dama la bëgg leen seedeel ni man de sama xol sedd na guy guy ba ci kanamu Yàlla. Tey bu ma mënoon jooy sax damay jooy, parce que dama kontaan ci seen mariage bi. Ba tey jii ngeen di fêter seen 10 ans de mariage. Kooku moom dama ci kontaan et c'est pas évident, parce que jamono ji ñu toll léegi, aaxiru zaman bi, sëy yaa ngi dégg rek, takk na 2 weer fase nañ ko, 3 weer dematuñu, ña ngay dem tribunal yu kenn xamul. Mais yéen seen mariage bi, mariage boo xam ne ñu war a roy ngeen, parce que mosuma dégg benn yoon seen xiiroo wala seen ŋaayoo wala ñu ne am ngeen problème. Kon lii yéen couple la boo xam ne exemple ngeen. Kon may ñaan Yàlla seen couple bii, Yàlla na si Yàlla def barke.
Amiin, amiin.
Lii nga xam ne moom la ma gën a neex nag te ma bëgg ko, ma ñaan ko sama borom, Yàlla na ma ko Yàlla may, mooy Yàlla na leen si Yàlla may ay doom.
Amiin, amiin, amiin.
Doom yoo xamee ni doom yu barkeel la ñuy nekk, doom yoo xamee ni yu ñu considéré la ñu, et surtout doom yoo xamee ni ay doomu jullit la ñuy nekk. C'est important. Kon Yàlla na leen ko Yàlla may. Bonheur boobu ngeen am nag, wax dëgg Yàlla, man bu ma sañoon man dama koy am, parce que man Yàlla dafa dogal ma amoon soxna, soxna si génn àdduna. Alors di ñaan Yàlla, Yàlla yërëm ko, Yàlla xare ko àjjana. Mais ba mu génnee àdduna ba tey, am na ay temps dama bouleversé woon, soxlootuma sax xool jigéen, àdduna safatuma woon, demoon naa ba mujj gi sax amatuma woon envie dem liggéeyi. Waaye Yàlla mi dara teewul, mu am ko ma xamaleel benn xale bu jigéen boo xamee ni dafa dal, dégg la def, li gars yi naan dégg comme soow wayal la def, macha Allah. Ba pare yiiw, jullite, teey, wax ndànk, dox ndànk, foo ko teg ren ba déwén boo ñëwee foofu nga koy fekk. Je veux parler Salimata mii. Ba ma nekkee ak moom ba tey rëccuwuma ko. Tax na nag moom ba ma ko xamee ba tey ma amaat envie dundaat ci àdduna, amaat envie àdduna di ma saf ndànk-ndànk, ba àdduna léegi presque plongé wu naa ci ndax Salimata mi. Tata Abi, ma lay seedeel si sa kanam ak kanamu góor ñi ñëpp toog ni Sali mii fii ak 2 weer bëgg naa ko takk mu nekk sama soxna. Voilà, loolu daal maa ko def lii témoin si seen kanam, ngeen dégg loolu ko. Alors mon bébé, prépare-toi, tey da nga commencé am benn papa nag. Ah, kontaan nga ci? Ok, voilà.
Ñun ñëpp ñu fekke ko jàmm ak salaam. Lii moom dëgg-dëgg, macha Allah, kontaan nañ ci trop.
Xol bee sedd.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Elle est fragile.
Waaw, émotion bi la.
Ku mel ni yombul ah.
Émotion bi la.
Kontaan.
Ndeysaan.
Loolu rekk tax boobu ba léegi ma am xel ñaar pour génn ak yow, ndax dama dem ba li nit ñi di wax ci man ma mujj gëm ne dëgg la. Te wax dëgg Yàlla, bëgguma li dal sama ñaari jëkkër yi dee dal la yow.
Wala ma jàmm la li kay ñoo ko gisandoo, kenn xamul lan la. Ay yëg
Bàyyi, bàyyi, bàyyi ma yóbbu ko hôpital. Ay, jox ma sama caabi oto.
Ana jàmm ay
May
Tekki leen, tekki leen, tekki leen ma verre yi. Tekki leen ma verre yi. Sësal leen.
Non, bàyyi ma yóbbu ko
Ibu, Ibu, defal naa Ibu. Ibu.
Non, taxawal rek ma yóbbu ko hôpital.
Ay, li moom gaaw na ni.
Dem rek, jox ma caabi oto bi yow tam.
Ah, Fatou mu ngi koy indi. Salaamaaleykum, taxaw rek daanu nii ci sunu kaw, kenn xamul lu xew nii. Ay yéen gaaw leen. Illa ay li moom gaaw na di.
Non, bàyyi rek, du dara, dina tane. Dina tane.
Ay li moom lu mu doon nii di.
Ndànk ndànk ndànk, bu waxee noonu.
Ay ñun fi ñu koy waxee lii moom ba jàmm la di. Ay waaye li ngeen di def yéex na di, gaaw leen yéen ñii.
Bàyyi ñu.
Waaye kay kenn xamul lu mu doon ci àddina. Ay lii moo ko gaaw ci àddina, lii ba jàmm la.
Jaana, kii du Jaana. Yow mën a nawet biig rekk te yaa ngi ma doon gént. Ñëwal nag gisal sa bopp, daagu it na mu la neexee. Loo wax ci sama saal bu yaatu bii ñu ma xottil? Néeg bi dee moom saf na la xanaa, te xoolal dafa ànd ak saalu boppam de. Kii moom néegu gan la, ànd ak sangukaayam. Boo génnee nag ba sëpp ci balcon bi, tim piscine bii ku ne mën a féexlu, mag ak gone nag de laa la wax. Wéetuma fi nag, te ngaa ñëw sax ma wanale la ak samay doomi ndey Oulimata ak Aïcha, ñoo nekk ak man fii ci cité Alaaji Duudu Baas. Xam ni tali yi dañ leen a goudron ba pare, amal leen lampu mbedd ba kenn du jaaxle guddi. Kër gu waay soxla nag am na fi, ñaar ba ñetti néeg ak saal, mbaa sax lu ko ëpp, te ku mu neexit yëkkati nde fondement bee ko maye. Muy béréb nag bu bakkene, jege it lool fu ne ba ci autoroute à péage bi ñuy waaj, nde mu ngi fii ci Njaxiraat rek booy génn Tëngéej, leeroog tali Sàngalkam bi, peexul ak rose bi di egsi. Parcelles yi nag danoo mat sëkk, ànd ak ndox ak courant. Joxeegum nañ si 222, seeni borom a ngiy tabax, waaye nag kenn ñàkkagul de, yokk nañ ci lu ëpp 500 parcelles yu ñuy defar. Lépp nag dend ak bérébu féexlukaay bii ku ne mën a defaree yaramam. Bari na fii coopérative d'habitat yu dugganteeg waa kër Alaaji Duudu Baas laa la wax, ñu nga ca rue 11, xereñe lool tuwar fa kàll liggéeyunu kër. Waa bitim réew yi bàyyi xel ci ñibbisi tamit, nde dañoo lëngoog BHS ak it notaire. Kër yi dal di am këyit yu wér te wóor, di ay titre foncier. Ma ne Miss Diaspora International moom de gis na yoon wi, nde xam na ne benn rekk la.
Man de gis naa li ma doon seet, LDB.
Ay man yàqu naa. Ay Yàlla lu ma la def. Ay Yàlla dimbali ma. Man sonn naa ndey, sonn naa. Waa déedéet waaye sonn naa. Muy sama ndey. Ay Yàlla dimbali ma. Yàlla suturaal ma góor gi bu jug ci jàmm ak salaam. Yàlla suturaal ma bu jug ci jàmm ak salaam. Muy bu jugee. Wóor na Yàlla, Yàlla boo ma dimbalee ba bu jug. Dootuma ko laal, dootuma ko jege. Dootuma ko xool ilaa yow mi diin.
Salimata, Salimata, bàyyi li ngay wax, bàyyi li ngay wax.
Duma ko bàyyi waaye duma ko Man xam naa ne baaxuma, jigéen bi bon laa.
Yaa ngi weddi Yàlla yow itam.
Dama ay gaaf, waaye Yàlla, Yàlla ma dimbali ba léegi bu ma jug ci jàmm ak salaam.
Sali, bàyyi li ngay def.
Lii boo ko dee wax nii, ku la dégg danaa kii li ñu koy waxal am na.
Am na waaye am na.
Dara amu ci.
Bàyyi li ngay wax, bàyyi li ngay
Feebar la comme beneen feebar rek.
Yow dara jot la, nit nga comme ñëpp. Ibou dafa feebar rek, feebar bu nekk lay dal, mën naa am aussi émotion bi moo ko dal, moo ko jàpp. Bàyyi li ngay def.
Noppi, noppi. Loolu rek la, bàyyi jooy.
Man de Fatim, Mbiru Sali bii moom may bëgg a jaaxal.
Yaay de, man fi mu toll nii damaa sax jommi, ndax Sali moom daal dafa mel ni góor gu wax ak moom di nga feebar mbaa nga dee.
Lenn de xamal naa la, man duma waxantu, magum jëmm laa. Waaye gis nga Sali mii, lii mu àndal du ak neen. Faru rab bu bon la yor, faru rab bu bona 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 bon.
Ah.
Maa la wax lii.
Ah, leen de dinaa la ko xamal nga Ibou Sini mii bu jógee fii, damaa bëgg nga sos sa dàll dem ci Leyti ak Ndey Mareem ñu wax ci diggante bi, ndax lii jëmul kër de.
Ibou Seye may ñaan Yàlla mu dund ba génn ci hôpital bii ñu ko indi. Xam nga ne dinaa wax ak ñoom de.
Du leen jàq, dafa sonn nag, mais il est hors de danger.
Alhamdulilah.
Waaw, dara jotu ko, mais nag dafa sonn. Xam naa ni voyage bi ak yooyu, il est très secoué. Fi mu ne nii du ngeen ko mën a gis, je crois da ngeen dem ba suba.
Mais suba nañ may.
Incha Allah, mais fi mu toll nii bàyyi leen ko mu nelaw.
Mu ngi nelaw.
Waaw, je vous en prie, bàyyi leen ko mu nelaw. Li ma leen wax moo ci nekk. Wallaay.
Merci.
Jërëjëf, merci. Jooy nag, dégg nga li mu la wax.
Léegi.
Waaw.
Ana Ibou?
Ndey Marème.
Ana Mi ngi ci biir, mi ngi ci biir. Médecin bi seet na ko.
Léegi nag.
Waaw, nee na faaw ñu bàyyi ko fi ba suba. Mais mi ngi tan, waaw, mi ngi tan.
Tane
Tane na bu baax, tane na bu baax. Waaw, nee na bu subaa ñu jël si ko, day reposer.
Day noppalu.
Jooy li ngay def.
Léegi nag dañuy dem.
Waaw, dañuy dem ba suba.
Dañuy dem ba suba. Li ngay def.
Ñëw, ñëw.
Ndeye Marie, sa diggante ak Sali laay wax. Kenn umpalewul ne yéen ñaar ay xarit ngeen ba ngeen nekkee xale yu tuuti. Yéen ay ànd di fo, lu nekk defandoo ngeen. Waaye dangay xam ne man mi tamit sa tante laa, maag sa yaay ñoo bokk ndey ak baay. Gis nga ni may aare sama doom ji, noonu laa lay aare. Ma bëgg laa wax nag tey, su fekkee bëgg ngaa dégg dëgg, gis nga Sali mii, booy bon ñu yóbbu ko ci sëriñ mu seet ko ndax dafa yor far rab.
Ay tante, yow tante, yow yaa yëkkati wax ji di ko teg ci kaw Sali. Ak fi la Sali teg, nga xam ne ba mu nekkee xale tuuti ba léegi dalaa def ni yaay ji ko jur, nga taxaw fii tey di wax wax ju ñaaw ji di ko teg ci dara.
Yaay, waxoon naa la ko, bu dee Ndey Marème mii rek du la mës a déglu.
Dina ma déglu nag. Lan moo tax du ma déglu? Yow yaay kan? Yow yaa dëgër bopp. Yow da ngay xam ne man maay sa yaay fii, sa ndey dundul. Tey lu la mën a xuri, man mii maay jóg di sonn. Kii li ma la wax ci moom du dey. Te gis nga sama wax ji, su ngeen ko weddee, fexe ba Ibu takk ko, billaahi du gudd fan.
Ay.
Waaw, bu koy takk di dee.
Yow tante, gëm nga Yàlla?
Moom Yàllaa tax ma wax la li ma la wax.
Loolu nga wax?
Waaw.
Dama laa respecté, jox la cër, waaye gis nga li nga wax, dara laa ci def, waxuma dara te Sali fen la dem.
Waa kii lu ko jot?
Ay yaay, teemaa yuuxu ñu wallu ma.
Waa kii wér.
Leneen dinaa la ko xamal, bu dee Ndey Marème mii kese doo am li nga bëgg. Su ma sañoon nag nga waxtaan seeg Leyti ba xam lan lay wax.
Maay kii am li ma bëgg ca Leyti laa jëm waxtaan.
Salaamaaleykum.
Waaye Aïcha, looy wut sama bérébu liggéeyukaay?
Déglu ma fii laa wax, li ma fi wut ak li ma fi dul aw ma dara lu ma lay expliquer. Kasar maam Yàlla, nit ku bon ngee ay gaaf bu bon bi nga doon. Déglu ma fii nag, ma wax la rek li ma lay limal nii, damaa bëgg nga xulli ma bu baax di ma déglu.
Di ngay ay gaaf. Suul nga ñaari jëkkër, kenn ki jóg rek di seeti ndayam ndax bëgg waajur, oto ni ko til accident la dee, dee gu yéem ñëpp. Ki ci des egg si toog la tànk mu naan la defalal ma ndox ma sangu, crise cardiaque, yow mal xiyam la yeewu jee. Xam nga ne kon yow gaaf moom ci yow la fekk baax. Sama Ibu Seeni mais nag lay motar Alassane ak Sini dama ko soxla. Est-ce que yaa ngi may dégg nga may xulli? Mu nga ne tëdd hôpital, nekk ci diggante dund ak dee. Démb rek nooyi gi dafa aju te tëj ci la du ajjeeku. Damaa bëgg xola sa gaaf na nga ko teg Ibu Seyni moom, damaa bëgg nga abal ma ko taxasu ci jàmpet sax.
Waaw, man nag man maa la soxla woon, moo taxoon tey ma ñëw fi.
Mbaa jàmm?
Jàmm rek.
Ah, alhamdulilah.
Doon waxtaan seeg yow rek, jàmm rek ak salaam. Ndax xam naa ne war nga yëg sama wax ak Ndeye Marème ci lu jëm ci mbiru Sali, ndax Ndeye Marème moom dafa bëgg Sali ba nga xamante ne bii lépp looy jóg di ko wax ci Sali wala nga koy jëmale ci Sali rek mu gise ko neneen, bëggul lenn lu nit wax ci Sali. Te man pourtant li may wax seen jàmm laa leen bëggal, ndax Sali ci boppam yow xam nga ne ay mbiram il faut que ñu jóg ci utal ko ay ñaan, ndax doomu jàmbur la, te doomu jàmbur doom la. Bët bi nga xamee ne moom laay xool Sali, moom laay xool Ndeye Marème, ndax ne Sali nekkee doom noonu la Ndeye Marème nekkee ci man doom. Mais Ndeye Marème munul gëm loolu, dafa yaakaar ni man dama gëm li nit ñi di wax wala dama koy jéem a xaj na accuser ko, te or ko du loolu. Ba tax na léegi nag comme yaayam dundul, te tey yéene ji nga xam ne moom laa am ci moom tey, bu yaayam doon dund yéene jooju lay am ci moom. Ma bëgg a ànd ak moom nag yóbbu ko ci sëriñ boo xam ne bi dina ko defal ay ñaan. Ma ne woon nag man dinaa ñëw sa kër waxtaan ceeg yow, ndax yow nga dimbali ma ci. Ma bëgg nag nga waxtaan ceeg Ndeye Marème.
Ah, dëgg dëgg goro, dox nga tànk yu rafet, dox nga tànku kilifa. Boo gisee loo xam ne day rataxal diggante di defar, danga war a jóg sol sa dàll wax ko, dox ko. Jaaxle dem seeti koo xam ne yaakaar nga ne moo la ci tane, dara nekku ci. Ñun ay nit ñu ñuul lañu, am na loo xam ne dañ ko gëm, suñu cosaan la. Kon nag dem seeti sëriñ mu ñaanal la, fii lañ ko fekk, fii lañ koy bàyyee. Man maa ngi nii intellectuel la, waaye suñu cosaan ak suñu aada dama ko gëm ba tey. Ndax kat am na yoo xam ne boo demee ba jaaxle da nga war a dellu fa nga jóge woon. Man bu ma jógee dinaa waxtaan ak Salimata bu baax, te it kii di Ibu dinaa waxtaan ak moom. Dafa xaw a dëgër bopp nag, yii moom xaw koo gëm, mais dinaa waxtaan ak moom.
Baax na.
Enfin te voilà.
Sama ndey Ibu, Ibu.
Wala ma jàmm la.
Bi lii la la.
Li kay ñoo ko gisandoo.
Muy bu jógee wóor na Yàlla, Yàlla boo ma dimbalee ba Ibu jóg.
Yaa ngi bëgg a wéet de.
Dootuma ko laal, dootuma ko jege.
Yaa ngi bëgg a wéet.
Dootuma ko xool ilaa yow mi diis.
Voilà.
Waaye Ibu, yow loo fi wut? Xanaa médecin bi dafa la waxoon nga reposé.
Waaw, mais dama ko muñ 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 ko muñ. Mais yow depuis ma jëlee hôpital ba tey, chaque jour que Dieu fait, je tape sur ton portable, mais doo ma wuyu. Benn ñaareel ba léeg-léeg sax da ngay jékki yàgg rek nga fay sa portable. Sama kër gi nga daan ñëw, ñëwatuloo fi, mais moom ko muñ nag, man il faut que ñëw seet si lii la.
Ibu, il faut que ñu waxtaan, ndax Ibu jëmm la, Te yow li dal sama ñaari jëkkër yi de dara umpul ci. Laataa may génn ak yow tamit lu nekk dégg naa ko. Ñi naan dama am faru rab, ñetti restant dama ay gaaf.
Mais encore une fois, arrête de me raconter de ces histoires de ay gaaf, de faru rab. Ça n'existe pas. Moi, j'étais tout simplement malade.
Waaye man dama dem ba loolu nit ñi di wax ci man.
Oui.
Ma gëm.
Bul gëm dool. Xam nga lan nga bëgg a gëm? Moi, j'étais fatigué. Fatigué. À cause du boulot, à cause des voyages. Alors, loolu moo tax sama tension jógoon, ma dem, ñu ne ma il faut tension bi wàcc. Loolu moo tax raison boobu moo tax ñu téye ma 2 fan hôpital et je suis là maintenant. Mais arrête ces histoires, toi aussi.
Yow soo amee seetlu bu baax, keroog ba nga déclaré ne danga may takk ci nga daan fee.
Eh, arrête, bul xoola xoola. Non, attends, yow tu m'as déçu, hein. Vraiment dama am déception si yow. Parce que bu ma am woon déception, parce que kii keroog dama waxoon ko gëm Yàlla nga. Ku gëm Yàlla du agir comme ni. Ah non.
Ibou, en tout cas man tiit naa de, tiit naa trop sax.
Quoi? Attends, alors chérie, non, doucement. N'aie pas peur, s'il te plaît. Excuse-moi, je t'ai un peu énervé. Alors, bul tiit, man maa ngi à tes côtés. Di la jàppale, nekk sa wet. J'étais juste malade. Tension bi jógoon na ba sax ay 19, tu sais que c'est trop. Alors mais wàcc na maintenant, je suis sain et sauf. Te yow wóor na ma ni sax bu may toog indi sa loxo, indi sa loxo. Nga ne yaa may njëkk a dee de, reetaan ma tuuti. Bu moytul xoolal di nga ma suul.
Wóor na Yàlla.
Ñaanal ma woo daayira ñu si kanam laay laay.
Loolu de moo ma gënal, njëkk la dee moom moo ma gënal fuuf sax.
Viens, viens. Assieds-toi. Assieds-toi, chérie. Léegi dafa am lu ma bëggoon xam quoi. Yow dama bëgg nga tontu ma si franchement. Lan moo tax yéen ngeen bëgg a jël Sali di ko yóbbu si ay sëriñ? Lan moo dal Sali? Dafa feebar wala lan?
Ibu, xamal ne ñun Afrique la ñu nekk te dañu am suñuy réalité. Yow nga defee ne Salimata dee yi am ci wetam yëpp ak tous ces malheurs là, mais nga defee ne loolu neen la, nga defee ne c'est gratuit, ah. Te nag je vais te dire une chose mooy gis nga tante Abi nee na ma Sali dafa am rab, rab bu soxoro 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 soxoro, te genre rab yooyu du ñu hésiter ci éliminer nit ki.
Toi, tu me déçois. Franchement, da nga may bett. Waaw, mais n'est-ce pas que yow Leyti, yow yaa ma boole woon ak Sali, yow yaa doon wax ay qualité yu baax ci Sali, yow yaa ma ko doon jegeloo ci ay jikkoom yu baax, tey nga taxaw di ma wax li. Xoolal, gëmuma li nga may wax. Waa léegi li ngay wax ci Salimata yëpp, mais man nag man sama jabar dee na, kon dañ ma war a yóbbu ci sëriñ ñi xool ko seet ba xam.
Man daal lenn naa la ko xamal, bëgguma ko woon a waxee noonu, gisewuma ko noonu aussi, mais xamal ne rek lépp lu ñu la wax suba ba ngoon sa bonheur la yow ak Sali moo tax ñu la koy wax, sa jàmmi yaram la. Te nag Ibu, ëllëg du añ du reer waaye lu mat a sédd la.
Li nga may wax ci boppam moom laa gëmul, te bëggatuma nga may defal ay proposition yu mel nii. Vraiment, bu fekkee ni suma bonheur nga bëgg. Sali, am naa ci moom confiance malgré li ñuy wax lépp, sama yoon nekku ci. Am naa ci moom confiance te dinaa ko takk mu nekk sama jabar.
Xoolee suma pettaaw yi nga xam ni mosuma cee am lu ma naqari, luñ ma wax dëgg la. Yaa yey ñëw nag, ma di la wax ni la ndaw si faru rab bi mu yor fiir na fiiraange boo xamante ne bii bëggul lenn lu ko jege. Jëkkëram yi mu am yépp ñu génn àdduna, faru rab bi moo ko faagaagal. Faru ndab yi dafa bëggul, waxuma la góor sax, mais jigéen mi nga xam ne xaritoo bi ngay xaritoog moom rek la gën a bañati. Bëggul lenn lu teg Sali loxo. Bu nobel rek ku ànd ak Sali lay bañ. Day mare moom nag fekk mu ngi ànd ak moom. Am doomam dana jafe de, ndegam dana nekk. Mën naa laa dimbali nag, waaye fokk moom mu ñëw, ma xool naka laa koy dimbalee ba dindil ko faru rab boobu.
Sali, d'accord ma tey, d'accord ma ëllëg pour nga dem si loolu ñu lay woo. Mais lan nga fay uti? Lan? Non, non, je suis pas d'accord.
Ibu, tanta bi bëgg lu ma lu dul lu baax. Te su fekkee li muy wax noonu yëpp dëgg la nag, mais genre mel noonu day faral dem Ibu, fi Afrique la nag, da ngay comprendre.
Écoute-moi bien. Gis nga, man jullit laa, jullit boo xam ne dama gëm Yàlla ba pare yaakaar Yàlla aussi quoi, xam ne lépp lu am Yàlla la. Mais bis bu nekk ay des milliers et des milliers de personnes dañuy dee. Mais est-ce que tax na ñu jël seen jabar wala ñoom seen jëkkër dem naan dañ leen di seet di leen jéem a faj? Non, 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 non. Gis nga, soit on est croyant ou on ne l'est pas. Voilà.
Chéri, man comprendre naa bu baax li nga wax, waaye tanta bi dama ko def comme sama yaay ji ma jur te gisatuma ko, ndax ba mu mettee saa bu ma gëstuwaan gis ko, surtout nag ba ma àdduna wépp doon lamb, te sudul woon moom ndey ak Leyti, waatal naa ne tey jii du ma yegg si fii. Loolu rek a tax ma lay ñaan ngir Yàlla ak yonent bi nga sarax ma rek te Yàlla tax nga bàyyi ma ma ànd ak moom dem seeti sëriñam bi.
Ndey, Talla bi ñëwoon na fi, xam nga, ñëwoon na fi ñu waxtaan lu yàgg ci kaw Salimata. Moom xamal na ma ne Salimata fi mu toll nii dëgg-dëgg dafa war a dem seeti sëriñ faju. Moom loolu la war a def, te man gëm naa ne loolu mu wax lu nekk la.
Kon yow daal, mère sama tante daal dugal na la ci wax yi sa bopp ba nga gëm ko. Mais kii tante abi moom mënul bàyyi jàmbur mu topp dëkk bi rek naan Sali dafa feebar, Sali dafa Sali lan moo ko jot? Salimata dara jotu ko. Gis nga, Yàlla suñu borom buy bind du tàggu kenn, buy wàccee nattoom bii ci kaw jaamam du ko tàggu kenn. Gis nga lii natt suñu borom dong la, te heure bu ko Yàlla teggee mu teggee ko, dara jotu ko.
Gis nga, ñun Afrique nañu nekk, te yow man xam nga ne Salimata bu ñëwee fii tey, Yàlla ak man la. Maa fexe ba mu am fii nii, maa fexe ba jox ko mu commerce. Kon kooku xam nga ne man lépp lu may wax ci moom rek bëggal ko lu baax la. Li ma la wax rek lenn la, nit ki am na yoo xam ne boo àndeek moom da nga war a seetaat sa bopp. Te ñun Afrique nañu nekk, am na yoo xam ne suñu cosaan la. Boo demee ba jaaxle nag da nga war a dellu ci ginnaaw. Te lii ma gis nii, Salimata li wóor te wóor mooy dafa war a ànd ak tan abi dem seeti sëriñ bi faju, protéger boppam, protéger waale Ibu.
Kon yow da nga bëgg a wax ne Salimata bu sëy ak Ibu rek Ibu mën na dee? Intellectuel bu day ni yow, Foogoon naa ne wax ji ci beneen gémmiñ lay génn, waaye du génn ci sa bos.
Gis nga, tombe moo waral ay gaaf.
Yow lu xew démb gisuma la ba pare jaar naa sa place gis jaayoo, lan la?
Gis nga de, man daal bi sugu nelaw ma ba bët set wecc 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 wecc. Kii daal Adja mi la crise asthme bi daaneel ma tiita tiita tiit ba dee. Moo tax 5 heures du matin laa yeew pour jiitu ca hôpital ba.
Waaw, te noo oo ma gunge la heure boobu, yow kese ngay jóg di dem hôpital heure boobu, wóor na? Maa mu ngi tane.
Moo ngi tane léegi, dañuy sant Yàlla bu baax. Waaye docteur bi daal, xam nga lu ma wax? Nee na ma à partir d'aujourd'hui bu ma taalati cuuraay mu muy jëf-jëfe, ndax nee na képp comme asthme saxaar cuuraay baaxul ci yow.
Wax na dëgg de, wax na dëgg. Waaye xam nga ñun jigéen ñi dañoo ëppal. Balaa ngay def ne def nga lu baax rek nga taal cuuraay saxaaral ko ba mu saxaar, te cuuraay kenn du ko taalee noonu.
Mi ngi noonu daal.
Loolu baaxul.
Mi ngi noonu.
Man mii ngay gis fan yii, man daal tàkkusaan la sama yaram bi di bañ. Tàkkusaan jotee sama yaram bi day tàng jër ba mel ni safara.
Déedéet kañ.
Waaw.
Waa léegi nag doo dem hôpital? Naka nga mën a yor jàngoro di ko traîner ak moom rek?
Hôpital? Xanaa yow dangaa fàtte ma ba may xale ba di hôpital laa ma sa ragal.
Waaw, dama fàtte.
Damay préféré dem pharmacie def consultation foofa, ñu jaay ma garab mu ñëw naan tëdd.
Ndey, loolu wóoru. Demal hôpital, bàyyi sa ragal gi nga nekk. Yow daal blouse bu weex ngay bañ a gis. Demal hôpital ñu xool la, loolu moo gën a wóor, moo gën ngay taxawal sa jàngoro ji.
Moom laay bañ a gis. Waaye man daal damaa yaakaar ne du lu garaaw.
Ah waa baax na.
Ndax fi mu ne nii changement climat bi, tey mu tàng, suba mu sedd, loolu mën naa feebar ku ne.
Waaye rek nga dem rek moo gën a wóor. Bu ñu wax xoolal, bu ñu waxee sax ci waxu consultation, balaa ma koy fàtte, dama gaaw fàtte.
Dinaa dem de.
Wante fi mu nekk nii xalaat naa bu baax a baax a baax. Man daal dama bëgg a ànd ak dem tanta bi dem seeti sëriñam bi ma doon wax. Xam naa ni sax yow Ibu yëpp nanguwu leen, waaye il faut ma def ko ndey ku dul man sax di pour Ibu. Bu fekkente ne li nit ñi di wax si man lépp dëgg la nag, genre mel noonu day am de.
Am nga ci droit de, waaye man de sama position fa ma taxawoon fa laa taxaw ba léegi, ànduma ci tey, ànduma ci ëllëg. Mais bu fekkente loolu moo dal sa xel, ah, amul benn problème.
Jërëjëf ndey bi ma comprendre. Maa ngi ñëw léegi woo tanta bi wax ko heure bu amee jot rek ñu dem ci seeti sëriñam bi.
Kon baax na.
Gis nga rab wi, ba nga nekkee xale la sëy ak yow, di la topp ba fii nga toog nii.
Waa sëriñ, loolu dem jàppale ma ci bopp, dimbali ma rab bi génn ci man. Waa sëriñ, te bu loolu sax weesoo, Ibu mi may àndal mbaa du ci am moom benn problème, mbaa dara mënu ko dal, amul ci benn risque.
Ibu moomu ngay wax, waxuma la sëy, waaye xaritoog moom rek mbaa di toog ak moom ba kanam a ngi ci xottu gerte, loolu la rab yi gën a bañ.
Allo, kookan la? Ndeye Marème man lu ko dal? La ilaha illallah. Xoolal, maa ngi nii kër Serigne Gueye, te waxoon na ma ko nii la ma waxe woon feebaram bi. Mu ne déedéet, bu ko kenn yóbbu hôpital de, bu ko kenn yóbbu hôpital. Maa ngi nii di ñëw léegi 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 léegi, maa ngi ñëw léegi jël ko indi ko léegi kër Serigne Gueye, bu ko kenn yóbbu hôpital. Ilaha illallah.
Tanta bi mbaa jàmm?
Ay sëriñ, lan ma waxoon a ngi nii, nee nañ Ndeye Marème moo feebar. Sëriñ, lu ñuy toogati?
Du jaas, toogaay amatul, jógal ñu dem. Toogaay amatul.
Xaaral ma woo Fatou sëriñ. Ak lii moo ko gaaw.
Alhamdulillah.
Ay léegi léegi ni nga tiimee kii solution yóbbul ki hôpital, ku ne yaramam bi ni muy ñaqee nii.
Ko naroon a yóbbu sa yaay ñëw fi ne ma nañ ko xaar mu ñëw, moo xam nga ay mbiram.
Man sama yaay jaar sama téléphone dama koo fàtte ndax ni ma li kon dinaa koo laaj ko fan la nekk. Kii feebar boobu ba léegi may nañ xaar mu ñëw, ku feebar mën naa xaar. Li normal na nga foog ah feebar ni sonn di onk rek maanaam xaar leen ma ñëw, loolu yéen maanaam.
Waaye la ilaha illallah, lii du mbirum hôpital, bàyyi leen ma ma def samay pexe. Waa sama doom ji lan moo ko dal nii?
Ndey.
La ilaha illallah, Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Laytu lan moo dal kii?
Lii daal yàggul, 30 minutes rek mi ngi woon fii ci salle bi ñuy seetaan télé. Muy jàmbat bopp buy metti. Fan yii yëpp daf ne woon dafa am fièvre. Jox naa ko sax prise en charge ne ko demal hôpital. Ndekete moom demul fenn, ni mi ngi woon ci kër gi.
Jékki-jékki rek nii rek nii nii rek nii rek sëriñ.
Bu nga dëgg gis nga dem ba mu ñëwee sama kër mi ngi may jàmbar ci sa bureau. Ba ma ne ko ne dem hôpital, waaye moom dafa préféré dem pharmacie. Xam nga ndey moom dafa mës a ragal hôpital. Ndey ndey ndey.
Allahu akbar.
Ndey wuy ma. Ndey ma ndey.
Yàlla.
Ndey ma.
Ma ni lii du mbiru médecine moderne de. Lii sama mbiri bopp la. Bàyyi leen may def samay pexe.
Way sama ndey baal. Way Sali. Bàyyi ma. Bàyyi ma. Sali. Bàyyi ma. Sali, baal ma nga bàyyi ma. Sali. Bàyyi ma.
Ma ni
Baal ma.
Léegi ma gis leen. Kay leen. Déedéet, waxuma la yow. Toogal nga xaar ma.
Yow laa wax, xaw ma dangay jooy, xaw ma gis nga kii niroowul ak yow. Kii ci dëkk bi la dëkk, du alaf pinti, du doxandéem. Dégg nga li ma la wax bu baax. Kii sëtu Maguette Codou Sarr Ndiaye la, mënaloo ko dara, soo ko yóbbee di nga ko delloo si waat.
Eh, yàbbi ko, yàbbi ko.
Dara nga ko mënaloo. Muy jooy, looy jooy? Du demee noonu de. Du mës a demee noonu laa jarul ngay jooy.
Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun.
Inaaru lan? Inaaru lan?
Marème est donc morte et Sali pointée du doigt comme la principale responsable. Pauvre dame. Si auparavant, elle était tout simplement perçue comme une femme aïgaf ou cohabitant avec un farou rab, maintenant, elle est simplement accusée de dëmm, une mangeuse d'âme. Cette accusation va rendre sa situation encore beaucoup plus difficile.
Allah watta ko haanani. Oto mbaɗen ko haanani. En ko jillaɓe ɗi. Allah watta ko haanani. Oto mbaɗen ko haanani. En ko jillaɓe ɗi yo. Jillaɓe ɗi duwayra. Nene moƴƴe duwayra. Baba moƴƴe duwayra. Jeere lele yo jeere.